Oto bu njiitu réew mi, maanaam limousine bi. Bi ñu demee bay dugg Nguéniène, jógee fi nga xamante ne moo di Ngasobil, jël télé bi di daw di daw bay dugg ci biir dëkk ba, boobee sax am na mbooloo mu takku mi nga xamante ne moo nekkoon ci yoon wi, di gàttandu ñi nga xamante ne ñoo di le cortège du président. Oto bi mu nekkoon ci limousine bi, moom ak Ibrahim Boubacar Keïta, moo jékki jékki takk. Ñen ñi xam nga rek bu lu ni mel amee, ku ne da nga joxe sa xalaat, waaye dafa takk automatiquement ñi nga xamante ne ñoo di sécurité bi également évacuer président bi ak ki nga xamante ne moo di le président malien Ibrahim Boubacar Keïta, dugal leen ci yeneen oto. Sapeur pompier yi noonu lañ demee itam, ndax oto am na oto sapeur bi ànd ak président à tout moment. Ñoom ñu ñëw fay.
Fay lakk bi.
Ndax oto boobu bi Barthélémy ci Abdourahmane di wax, moom mooy ci oto 4x4 bi nga xamante ne fa lañ leen mujjee dugal, ñoom Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di Ibrahim Boubacar Keïta, gannaaw bi ñu leen jëlee ci limousine présidentielle bi nga xamante ne ca lañ duggoon ba bi ñuy dugg fii ci papa bi ñuy dugg sax, ndax ci biir dëkk bi la pratiquement. Foofee daal oto bi commencé saxaar, takkee ci capot bi. Noonu la sécurité bi génnee leen, dugal leen ci oto bi ñu leen di yóbbu itam. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom mooy garde présidentielle bi, la garde rapprochée, dañoo dar oto bi di daw ak moom ndànk ndànk, ndax oto bi mënatul woon daw bu bëri, ndax mu yoon ci biir dëkk bi jëmale fi nga xamante ne moo di ci jumaa ji.
Lii daa mel ni oto ambassadeur ah représentant mooy tàkk nii. Moom ngay gis drapeau baa ngi noonu. Non, ah, oto bi la, oto kii la.